Ñuy profité rek di wax ay de femme sise xaw, je sais pas, femme ku mu neex sol lu la neex. Sénégal la ñu nekk, ku mu neex sol lu la neex, ku mu neex rëdd sa yaram, ku mu neex def lu la neex. Yedduñu kenn, on conscientise, pas yedd. Dañuy conscientiser nit ñi par rapport ak xale yi. Xam nga man magum jëmm laa, magum jëmm laa, kenn du ma toog bu ma xoolee série bi xam ne li baaxul, su ma neexee changé ko. Mais xale bi nga xam ne ni xamul lu baax ak lu bon, moom moo tax ñuy wax. Xale bi nga xam ne xamul lu baax, xamul lu bon, kooku moo tax ñuy wax. Ku mu neex jël sa téléphone def ci lu la neex, ku mu neex jël sa yaram rëdd ko. Keroog yow man xiyaam, yow yaa koy lay ak Yàlla. Loo nëbbul Yàlla nag, bul ko nëbbu nit ñi, parce que defe naa ne buur bi moom la ñu war a ragal. Xaw ma ndax yaa ngi déggee fi may wax. On parle de nos enfants, de nos petits frères, petites sœurs, ñoom la ñuy wax. C'est pour man c'est inhumain sax nga xool vidéo boobu ne ay Ivoirien lañ, suñu yoon newu ci. Mais Ivoirien xanaa du nit? Pour yow ay Ivoirien rek ñoo koy def? Yéen bu leen xam suñu rakk yi lan la ñuy def bu ñu wanee ginnaaw, bu leen xam lan la ñu leen di wan ci YouTube bi. Xale yi koo ci jox téléphone mu ngi dugg YouTube. Bu leen xam lan la ñuy seetaan bu ñu duggee ci YouTube bi, bu leen ko xam. Munoo leen jël xale rek wàcc ko téléphone mu am accès ci monde bi, parce que pour man internet boo ko amee rek am nga accès ci monde bi yépp. Xam nga yaa ngi xam, yaa ngi gis lu baax, yaa ngi gis lu bon. Léegi nga gis loolu nga ne ah, c'est très normal, xale bi dafa ma fatt, xaaral ma li. Mais Sénégal dafa metti, kenn du wax, ku wax ñu utal la sikk. Nana am peut-être mi ngi def loo xam ne neexul Yàlla, wala mi ngi def loo xam ne neexul nit, mais Nana magum jëmm la. Bu ma gisee tey sama rakk di ko def, dama naan lii neexuma, naa ci dugg wax ak ñeneen balaa seeni rakk di ko def. Donc il faut benn moment aussi ñu arrêté critique yi, ñuy waxtaan ci suñu biir, parce que ñu ni neen la. Li may faral di wax di nga ñi tey jii nii, xale yi ñu fi jàpp mariste ak yooyu noonu, ñoom ñooy nekk mag yi ëllëg. Pour le moment ni liñ doon def, def nañ ko ba pare ba mu jàll. Xamuñu sax ñoom lan la ñu def. D'ici 10 ans, 15 ans, ba vidéo yooyu di génnaat, ci la ñuy soogaa di taf seen gémmi ne man lan laa def. Ku ci nekk am nga loo def ci sa passé loo xam danga ko rëccu, boo sañoon sa àddina doo ko mës a def. Mais moment boobu bu xëy na boo amoon koo waxtaanal wala boo amoon ku la ne ah ah baaxul de, di nga bàyyi. Mais malheureusement amoo ko. Donc waxtaan dafa baax ci diggante ñaari nit. Nit bu dee da ngay waxtaan, même bu dee kenn rek defaru ci sa waxtaan rek, continuer di wax. Boo xoolee Nana neexuma, lu mu wax duma ko def, wala lu mu wax nga critiquer ko, wala lu mu wax nga ne ah, Nana mii moom dafa soof, Nana day sol lu gàtt, tatouage ba pare bëgg amerder nit ñi. Mais da ngay xool Nana njëriñ li muy wax, njëriñ bi ci ne. Loolu ngay xool, da ngay xool njëriñ bi nekk ci li Nana di wax. Pourtant yéen a ngi roy ay Kim Kardashian, yéen a ngi roy keneen ak keneen. Ñooñu lu yées la ñuy def, ci lu bon rek la ñuy dox. Chaque jour bañ na ko ba bu ñu leen déggu dañuy def scandale bu rëy pour ñu dégg leen. Ci ñooñu ngeen bëgg a def référence, ñooñu ngeen bëgg a def référence, ñooñu ngeen bëgg suñuy doom roy. Kon Sénégal kenn du wax, ku wax ñu utal la sikk. Dëkk bi mi ngi bëgg a metti de. Man de damay wax li may faral di wax, tant que wax mi ngi am te wax nekk sama métier, ñu may fay ndax wax, damay wax. Après ku mu neex nga jël fat, ku mu neexul nga daal di romb nànk, mais wax damay wax. Fii ñu ni nee na suñu biir la, ay xale lañ, ay jeunes lañ. Mooy sànq li ma wax ndaw si, danga ma neex parce que da nga dugg wax li nga xam ne moo nekk ci yow. Il faut ñu bàyyi hypocrisie bi. Tey Nana bu doon dafa tatouage ba pare jël tatouage am di ko nëbb, nekk ci télé bi di wax lu xam ne ni teguwul, ñi ci waa koñ bi ci boppam ñoo naan kii ku mu yeb. L'apparence est souvent trompeuse, il faut nit ñi ñu xam ko. L'apparence est trompeuse, bàyyi leen juger nit ci apparence. Ñi ngi wax waxi xale mu dugg naan tatouage lu gàtt, damay sol lu gàtt, dama tatoué, mi ngi nii, queen laa ci def. Est-ce que laaj nga ma Nana sa tatouage lu ko waral? Boo ko laajoon ñu wax la ko. Est-ce que parce que dafa na nit ki dafa tatoué dafa bon? Est-ce que nit ki dafa sol lu gàtt dafa bon? Arrêtez de juger les gens. Nit mi ngi muuru ibaadu di def li gën a yées ki nga xam ne day sol lu gàtt. Il faut benn moment ñu arrêté. Ñun suñu rakk yi ñooñu fi tax a toog. Bañ naa ko ba man su may def samay thème société yëpp, tout le temps xale yi ñoo ciy ñëwaat. Damay wax ci xale yi, wax ci xale yi bañ ne ma ay Nana bàyyi xale yi, yàbbi leen. Ma leen mënu ma leen a bàyyi parce que ñooy magi ëllëg. Ñun comme que ñu ngi jooy gouvernement bu mel nii, gouvernement boo xam ne ruube, gouvernement boo xam ne sàcc, te du Macky Sall kese de, gouvernement bu fi ñëw aw ci suñu kaw. Kon ñun jeunesse bi nga xam ne ëllëg ñoom ñoo ñu war a yor, nañ leen defar ñu baax, nañ leen jàngal ngor, jàngal leen fulla, jàngal leen am, jàngal leen lan mooy suñu valeur. Mais Sénégal kenn du wax, mais man damay wax de, maa yëg nga loolu. Ñu jëlaat keneen bopp.
Ñu làmb keneen. Bon, bu dee connexion dafa yéex rek, ñu xool en attendant. Téye leen téléphone yi, téye leen téléphone yi. Bon, kii appel bi dafa yéex, ñeneen ñi mun ngeen continuer dugg. Téye leen téléphone yi. Fii ñu ne neen la, ku fi sa doom yàq ku yow, ci yow lay metti, surtout yow yaay ji, ci yow lay metti. Donc nañu defaraat suñu toogaay, defar suñuy doom. Amuñu lu gën a riche suñuy doom, amuñu ko, amuñu lu gën a riche suñu bopp. Nana Aidara bu taxawee tey nee nit ki bul photo photo taatu neen yónnee ko, mais attends, kooku daf laa bañ. Man bañu ma la, dama def li nga xam ne moom laa xam rek en tant que nit kuy def société. Chaque jour nga dégg kaa, chaque jour am ku ñu rapproché wu ci yow ne la kat ah man de damaa yónnee woon samay photo, kooku daf may menace, nu ma ciy def? Nga dox ci jéego yoo xam ne kenn du yëg. Allo, nañu xool keneen ba xam. Chaque jour mami ko mën na ma seede ak keneen ak keneen. En général booy def ay genre société yu kenn xamul, da ngay gis lu baree bari bari ay genre cas yi da nga koy gis. Léegi balaa nga fa bañ a àgg, balaa nga fa bañ a àgg, mais xanaa boo amee kenn, même bu dee kenn ku la ni attention, nga bàyyi ci xel, baax na. Ñu làmb keneen ba tey rek. Bon, kii connexion bëgg naa ko dugal, mais connexion mooy loolu. Sénégal a metti. Kii nee na Nana, pourquoi waa yow tere gi dafa feebar ma mala saat woote waatal, parce que dafa mel ni affaire peut-être mu nekk ci man. Maa ngi insister pour dugal leen, mais bon, je sais pas lan moo xew. Insister ma jéem la dugal ba xam. Maa ngi insister pour dugal ñëpp, mais bon, je sais pas souci bi ci man la ou bien. Mara Silla mu ne li tax waa TFM duñu publier manif bi. Yow daa mel ni train bi dala fee bàyyi nag. Man maa ngi D-Média léegi, xam naa